الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. Bokk yi, jikko jii di woyof dafa bokk ci jikko yu rafet yi Yàlla xemmeem loo jaamam ñi, soññ leen ci, ñi ko jikkoo itam mu dig leen yiw wu mag, pay gu mag. Noonu itam la leen moytuloo safaan bi, te mooy rëy. Noonu itam la tëkkoo ki rëy mujj goo xam ne kenn ñaanalu ko boppam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne, dafa wax ne Yàlla dama dénk ma jottali leen ne leen na ngeen woyof, woyoflu, na ku ne woyofal boppam ba kenn du bew ci kaw kenn, kenn itam du ndamu ci kaw kenn, du puukarewu ci kaw kenn. Mu wone moom yonent bi ngëneelu woyoflu ak itam pay gi nga xam ne ñi woyofal seen bopp danañ ko am, waaye itam mujj gu ñaaw gi nga xam ne ñii rëy rëylu ñoom it da leen di dal. Loolu xadis yu bare bare la ko wax, bokk na ci rek yii nuy bëgg a tudd. Wax na ne képp ku woyofal boppam ngir Yàlla, Yàlla da koy yëkkati. Wax na ne it ci loo xam ne Yàlla ko jaarale ci moom rek mu koy jottali, mu ne Yàlla nee na rëy aku màgg sama mbir la, man maa ko moom. Ku xëccoog man lenn ci yaar yooyu dama koy sànni ci sawar, mooy dama koy mbugal, yàlla ci Yàlla musal. Wax na it ne mas naa wax saxaaba yi, ndax bëgg ngeen ma wax leen waa àjjana? Ne leen waa àjjana ñooy ñi woyof, ñi woyof, ñi woyof, waaye li ñuy woyof woyof luñ ñaan Yàlla mu nangu ko. Ne leen ndax bëgg ngeen ma wax leen waa sawara? Ne leen ñooy ñii rëy rëylu. Kon woyof mooy jikko yi waa àjjana, waaye rëy rëylu mooy jikko yi waa sawara, yal na ci Yàlla musal. Wax na ne it koo xam ne ab xolam lu mu tuut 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 ci rëy da caa nekk, kooka du tàbbi àjjana bu ko faatuwaale. Yooyu yëpp kon day wane ngëneelu woyof, waaye di wane itam nag safaanam muy rëy rëylu li ci nekk moom itam ci lor. Jikko yonente bi nag xamle na lan mooy rëy. Ni mu xamlee rëy itam ci la ñuy xame kon lan mooy woyof, ndax ay safaan lañ. Ay safaan boo ci xam rek xam ba ca des. Rëy moom da koo xamle, dafa wax ne rëy mooy bañ a nangu dëgg ak xeeb nit ñi. Kon dañ ciy dégg ne safaan ba mooy woyof, mooy di nangu dëgg fu mu mën di jóge te itam bañ a xeeb nit ñi. Ci la ñuy dégg it ne am na lu nit ñi jàppe rëy te du rëy, am na lu nit ñi jàppe woyof itam te du woyof. Lu mel ne silwiise, li ñuy wax silwiise, set, xay ak xay du rëy, bokkut ak rëy. Bëgg ab taar itam du rëy, bokkut ak rëy. Ndax yonente bi moo bi mu waxee ne képp koo xam ne bu faatoo yóbbaale lu mu tuut toog ci rëy, lu mu tuut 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 ci rëy du tàbbi àjjana, dafa am ku ne ko ah waaw, koo xam ne nag moom day bëgg di sol lu rafet ci ay yére ak i dàll, ne ko mbaa kooku bokku ci? Mu ne ko déedéet, kooku bokku ci, ndax loolu ab taar la te Yàlla ci boppam dafa taaru te dafa bëgg ab taar. Lenn li ñenn ñi jàppee ak woyof itam te bokku ci, am na ñooñ Dañoo jàpp ne ak woyof mooy di sol lu xar. Sol lu xar dañ jàpp ne ak woyof la, wala lu tilim wala lu màggat. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba jàpp ne wax ay wax yu li ñuy wax wax yu saayire, dañu jàpp ne ak woyof la. Am na ñu jàpp ne dañu jàpp bu ñuy saaga wala ñuy nangu ku leen saaga, dañ koy bëgg a dugalaale ci woyof. Loolu du woyof, loolu du ak woyof. Wax ju ñaaw doonut ak woyof. Wax ju ñaaw dañ ko tere. Yonent bi dafa wax ne ab jullit du yor làmmiñ wu ñaaw, mooy du wax wax ju ñaaw. Kon munta nekk ak woyof, waaye leneen la. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu defal nu dëgg-dëgg yi woyof, te moyal nu ci, te musal nu ci dëgg-dëgg yi rëy. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbi nu buntu yiw yi, soom nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.